Li nga wax ci Aziz Ndiaye ne li nga wax ci Aziz Ndiaye moo tax ma laaj la ko de.
Déggoo ma de, yow li dama lay wax ne la, dama lay wax leen la, Balla Gaye moo ëpp adversaire ci wàllu làmb. Déglu baat bu baax bi ma lay wax, déglul baat yi ma lay wax. Xam naa ne mën ngaa laaj, waaye dinaa la tontu tey. Balla Gaye moo ëpp adversaire ci wàllu làmb. Balla Gaye daa jàpp Tapha Tine, mën ko, duma ko, daan ko. Siteu daa jàpp Balla Gaye 2, mën ko, duma ko, daan ko.
Kay.
Déglul baat yi ma lay wax. Dama daan toog di analyser loo xam ne nii ñu bari ñu faral Siteu dañ ma daan wax ne Fadam dañ laa fay. Moom it xanaa xam nga premier jour ma njëkkee analyser ne Siteu bu bëggee daan Balla Gaye day diriger Balla Gaye, ñu bëri dañ ne ma wax li nga wax amul, dañ laa yónni. Ndax demoon nañ ñoom ba jàpp ne Siteu pour mu daan Balla Gaye day arrièreal Balla Gaye ci combat bu diire. Te man musuma am xalaat laa la wax ni ñi may seetaan chaque jour sama live a ngi nii, musuma am impact laa ci àdduna jàpp ne Siteu bu ko Balla Gaye diriger da koy daan. Siteu pour mu daan Balla Gaye mooy diriger Balla Gaye, ndax Balla Gaye numéro 2 ay maninam pour nga mën ko yàq da ngay dugg ci ay faveuram.
Da nga ne Balla Gaye dafa daan ki nga xam ne nii moom mooy Tapha Tine, te ba mu ko daanee.
Du ko mën.
May ma, waaw, may ma rek, waaw, may ma rek. Bi mu ko daanee, di nga ma bàyyi ma wax de, di nga ma bàyyi ma wax, di nga ma bàyyi ma laaj. Ba mu ko daanee kenn déggu leen ngeen ne Aziz Ndiaye dafa bëri, dafa am ñu koy xeex. Tey Siteu daan ko, ngeen ne Aziz, na ngay xam ne Aziz Ndiaye dafa am ñu nekk di ko xeex. Waa Balla Gaye dafa bëri. Non, loolu tamit jàpp loolu du sportif.
Déggoo ma, Mohamed, kaay ma wax leen nga dégg ko. Man li ma waxoon, xam naa ne tey jii xam naa ne daje ngaa ku nekk, waaye man moom dama la wax leen du ma la dawal yootaa, ñëwal ñu waxtaan. Li ma lay wax ne la Balla Gaye numéro 2 laa la wax, daan ko moo gën a yomb ci làmb. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Ndax mbër la moo xam ne boo koy préparé yow kenn doo ko préparé. Mohamed, nii nga amee information politique, ni nga amee information politique laa la wax, ni nga amee information politique bay xam lii xew ci politique, noonu laa amee information làmb. Dama daan taxaw fii ci kanamu live, ñëpp di ma sitaan, man leen am na kuy sangoo ay bagaasu boromam. Te coow loolu ma doon wax barki démb, tey jii moo nekk débat ci làmb. Waruñu woon a dugg fii, dañoo am ñu dugal fii. Te boobu man am na lu ma xam, am naa ci ay lépp lu leer. Sama téléphone bii ngay gis nii, lu mu tuuti tuuti tuuti, li ci nekk ci ay information mënu ma la ko wax lépp. Mais moom dama lay wax leen nga dégg ko, làmb fi Balla Gaye daan jaar di daan mbër yi, fa la Siteu jaar daan ko.
Techniquement wala mentalement?
Lépp lépp. Balla Gaye daan jaar di daan mbër yi, fa la Siteu jaar. Lépp nag. Siteu daan duma Balla Gaye ci ëpp ko doole, du ko daan ci stratégie, du ko daan ci ngemb.
Waaye kon léegi mbër lan moo koy def? Mbër doole, mbër doole la wala lan la? Parce que Balla Gaye bu dee technique bi mi ngi fi, kon xanaa léegi dafa amatul doole.
Mohamed, boo ne woon cëpp ci réew mi, boo fi defee benn fan, fan ngay jubali?
Tiwaawan.
Loo fay wuti?
Ah, ñaan sëñ Babacar Sy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, nañ dem ci leen.
Waaw, Yàlla baax na. Waaw, ma laaj la ci. Waaw.
Mais daal di encourager Siteu, di encourager Siteu bu baax. Di wax sénégalais yi ne am na mérite. Réussir na li ndaanaan yi daan réussir. Ñaari position nag moo nekk ci kanamam.
Ok, loolu laa la bëgg laaj.
Mooy Siteu, waaw, ñaari position moo nekk ci kanamam. Mooy Siteu bi bëgg a def carrière. Siteu bi bëgg a def carrière. Ak Siteu bi bëgg a def li nga xam ne nii tey jii mooy utum xaalis. Siteu dafa am
Bu bëggee def carrière, lu muy def, fu mu war a jaar?
Wala tama Siteu bu bëggee def carrière mooy ñu bari gis nga position bi Siteu toll. Ci mbëri mag yi tollee yu bari yu bëggoon a am, yu bëggoon a def carrière. Gis nga Mohamed, léeg-léeg nga bëri mbër moo xam ne nii làmb du leen boole, xaalis a leen di boole. Di nga bëri mbër moo xam ne nii nag yéen ñaar làmb da leen di boole, mais xaalis ba day bari, waaye ku ci nekk mën naa daan moromam. Mbër bu bëgg a def carrière day moytu combat boobu.
Siteu ci combat bi mu jógee, combat bi mu jëm, daa war a tànn.
Ki muy bëre.
Bu waaw, ku muy bëreel, bu tànnee ba am ndam, jekkaliku taxawaay ba gën a baax, mu doog a dugg nag ci combat coow. Ndaanaan du boole ñaari bés yu métti.
Tey boo doon ko digal tey, yan combat, ñaar wala ñett yoo xam ne nii, wala ñaar sax yoo xam ne nii, jàpp nga ne ni carrière la?
Combat carrière yi, man li ma koy wax mooy Siteu, saa yoo dégg ñu ne jël na Modou Lo, bëriwul combat carrière.
Combat lan la?
Xaalis.
Risque nekku ci.
Yaa ko wax. Modou Lo daa daan ñaari mbër yoo xam ne Siteu mënta fëgg dënam ne moo leen mën.
Muy kan ak kan?
Ama Baldé ak Boy Niang. Modou Lo daa daan ay ndaanaan yoo xam ne da leen a boole daan ci làmb, Siteu kenn ñi mu ci jàkkaarloo kenn ne maa ko mën, moom ñemut loolu. Te ñooñu Modou Lo daa réussir ci ñoom. Léegi pour Siteu mën a àgg fi mu jëm, bu jugee ci combat boo xam ne daa nekk coow, am impact ci wàllu làmb, da ngay retourner waat, defar waat ba xam position fi nga jëm.
Ma laaj la dara, mu sit mu moom Siteu mu jël Ama Baldé, lan la?
Kanaa xamoo man su fekkoon ne Siteu dama bokkoon ci encadrement moom, man. Léegi lay jël Ada Fass, du ma ko daan ko dem yoonam.
Combat la.
Xam nga tax loolu? Kas ne bi ñuy fay Siteu ci Modou Lo buy manqué ci liñ koy fay ci diggante ak Ada Fass du romb 10 millions.
Mais est-ce que combat mook ak Ada Fass fi mu toll tey ci jamono ji, est-ce que du risque ci moom te mu jugee daanu daan Balla Gaye?
Non, non. Non, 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 non. Siteu daa dund ñett yi te Ada Fass dundagu ko.
Mooy yan ak yan?
Mooy Siteu duma nañ ko ci làmb, mu dem faju ji ñëw daan mbër. Ada Fass dundagul loolu ci làmb.
Beneen bi mooy benn.
Siteu bëri na ak ñi nga xam ne nii ay mbër yu dégg daale ci làmb, ñu bëri combat titre roi des arènes, nel ñaar.
Waaw, ban mooy ñetteel bi?
Siteu ëpp ay combat yu mu bëri combat njar ndéem Ada Fass. Xam nga man kaay ma wax la leen nga dégg ko. Man li may wax ci làmb, xooluma lu neex Ada Fass, xooluma lu neex Siteu. Xam nga tax ma leen wax loolu? Mooy période bii la xam Balla Gaye numéro 2, kaay ma wax la leen. Période bii Siteu toll, Balla Gaye mosoon na faa toll à l'époque. Mais daa gëstu ci combat am Balla Gaye Eumeu Sène da ko freiné. Ñu proposé Balla Gaye de ay combat yu mag. Balla Gaye gëstu gis Modou Lo teg la ay dynamique de victoire, nekk benn étoile montante. Balla Gaye bàyyi fa combat yu mag yi, daw jëli ji Modou Lo, ndax daan mbër mu ndaw mu am coow moo gën nga daan mbër mu mag moomul coow. Lamb laa lay wax, déglu baax li ma lay wax. Balla Gaye numéro 2 li mu am ci làmb, revanche mu Modou Lo moo ko may ci xaalis. Mooy Siteu balaa moo bëri Ada Fass combat bu impact ci combat revanche la war a doon. Warta nekk làmb coow. Làmb laa lay wax, te li may wax nii archive la, te bis dina ñëw ñu waxaat ko. Mooy saa yoo dégg ñun Siteu ngi war a bëri Ada Fass te combat bi am coow dëgg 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 dëgg, làmb revanche la war a doon. Mooy Siteu daa war a teel a jël Ada Fass, teel ko freiné, bàyyi ko mu dem. Du ko téye bëri Modou Lo, du ko téye bëri Tapha Tine. Jàppal ne saa yu jëmee jëli ji Modou Lo ak Ada Fass, code de popularité bi mu am, kenn xamul lan mooy am ci diggante ak Modou Lo. Mais bu Modou Lo boolee jël ñaari avancé nag, ne tey jii daa bëgg a bàyyi, da koy jël, day jëlandoo Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Siteu nag. Ne Siteu lay njëkk a bëreel, Siteu mën naa daan Ada Fass, Siteu mën naa daan Modou Lo, waaye bu Modou Lo daanee Siteu, dem jëli ji Ada Fass daan ko.
yow
Man li ma leen di wax ni ci làmb lay nekk, te combat yooyu bu leen ci benn rëcc. Man li may wax ni utuma lu neex ci porteur, làmb laay wax ak yéen.
Mais combat.
Mooy peut bi jël mbër mu xam nga li gën a garaaw boo waxee ñu ne Fadam Aziz man ah moo la leen nga dégg ko.
Modou combat Modou
Barki Cheikh Seydil Hadji Malick mi ma yaakaar.
Waaw.
Keroog bi suñu contrat jeexee ak Baye Ala Ndiaye laa gëj a dégg Aziz Ndiaye ba tey fii may wax ak yow tey jii.
Barke Cheikh Seydil Hadji Malick, barke Serigne Babacar Sy. Keroog bi làmb Balla Gaye Siteu jeexee ca ngoon ga laa nekk ci yeneen angle yu may may ji man.
Waaye ñoom ñoo bëgg. Waaye est-ce que tey Aziz Ndiaye promoteur, ñoom Baye Ndiaye, ñoom ñoo bëgg combat lii nga xam ne muy Siteu ak ki nga xam ne nii moom mooy Ada Fass, waaw wala déet?
Billahi wallahi tallahi, bu fekkee ne waxagum naag Baye Ndiaye wala Aziz Ndiaye ci lu jëm ci combat Siteu ak kan, Yàlla bëgg yëg Serigne Babacar Sy wax Yàlla.
Rawal.
Mooy Baye Ndiaye bi làmb ji jeexee ca guddi ga, ci 2 jours la dem noppalu ji. Ba léegi man dégguma ko, dégguma ko. Dégg daal daa dégg naa Baye Ndiaye, waaye gisuguma ko, teguma ko bët. Mooy li problème mooy man dafa am fu ma toll ci làmb. Mohamed, il faut sénégalais yoo xam ne man dama ñëw ci làmb, mais ñëwuma ci làmb pour ñenn ñi yenn adaptation yi ñuy def ci côté làmb. Man doxewu ma noonu. Man li may doxee ci làmb mooy man amoon naa opportunité dem liggéey ci télévision, mais ki nga man sama plateforme bi moo ma gënal TFM, moo ma gënal RTS, moo ma gënal 2S, ndax li may am, li may dundee ci fii laa koy jëlee. Man tey jii Aziz Ndiaye lamba ba mu jeexee ba léegi ngeen dégg ma tudd combat Balla Gaye. Man ci angle Mansour Ba bi nga xam ne moo tëgg combat Franc Eumeu Sène. Mooy man su may tudd nit ci làmbam, mooy actualité ba ñu séq moo tax. Man Siteu ñaata million lañ ko fay? Dama ci lekk 100 francs. Ada Fass ñaata lañ ko fay combat bi passé? Dama ci lekk 100 francs. Man lu ma maa koy liggéey sama bopp, dama ko yaakaar Siteu wala kenn wala Aziz Ndiaye wala kan. Il faut nit ñi ñu màgg te am mental bu baax te xam ne làmb, man sama communication bii may def ci làmb, man li actualité làmb laay wax. Te nag ma dellu la lenn, su ma Aziz Ndiaye fay toon du ma wax ci combat am de. Aziz Ndiaye daf maa woo, defal ma contrat. Man non, nekk ma ci yooyu de. Dañ maa woo, defal ma contrat, ne ma am nañ journée nangam, journée nangam, journée nangam.
Ah, kon xanaa léegi bu ma fekkee ne Yàlla may na ma ma tëgg combat Petit Lo ak Guy gi, xanaa bu boobaa dégg ma dañ signé contrat man yow.
Bu ñu signé contrat Mansour Ba.
Man moom du ma promoteur, mais xanaa ma passe ko, ma jaar ko ci Jamaïcain rek, ne ko Jamaïcain mu tëgg ko.
Wóoluwuma ko de.
Waaw, léegi ñu jógee foofu, ma laaj la tey, dafa am loo xam ne dañ fay taxaw. Da ngaa tudd Baye Ndiaye, ñu gis ni ci combat ki nga xam ne nii moom mooy Luis Ndiago ak ki nga xam ne muy Ada Fass, ñu gis Baye Ndiaye mu def loo xam ne nii ñu bari dañ ko rafetlu. Ma seetlu ko man mii sax. Mooy lan? Mooy gis nga bi promoteur yëpp jàppoo ne ñu war a def comme Baye Ndiaye, parce que lu ko waral, parce que gis nga jour bi nga xam ne nii Luis Ndiago dañ koo daan, dafa jonkoon ci kaw ci terrain bi. Bi mu jonkonee, ñëpp bàyyi ko. Ñu gis ne Baye Ndiaye dafa daw fekk ko si li nga xam ne nii moom mooy ci terrain bi ci biir. Bañ ko ci fekkee, ba mu ko fekkee foofu, ma gis mu waxtaan ak moom, defal ko ba mu mujjee jug dem longu ki nga xam ne moom muy Ada Fass. Jàppoo ne promoteur yëpp noonu la ñu war a doxalee bu mbër mi daanu?
Pour nga mën a am nit, pour nga mën a am nit, da ngay nite. Pour moo mën a am Mohamed, damay fexe maak Mohamed ma am leneen loo xam ne day dox ci moom à part làmb. Muy baatu cër. Cër, cër. Nit da ngay am cër.
Parce que Baye Ndiaye, biñ ko gisee, gis nañ ko mu dem ci Ada Fass.
Kaay, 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 ma wax la lenn nga dégg ko.
Ci ki daanu lañ ko gis mu dem ci ki daanu.
Promoteur yi nga xam ne ñu ngi tëgg làmb, ñu ci bari. Mën naa cee nudd ay certains yu bari. Mais mbër mi bu fekkee ne mësta am opportunité tukki, mësta am opportunité terrain, mësta am opportunité tabaxal waajuram, boo waxaaleeg moom ba pare ne ko fa bëgg terrain, boo waxaaleeg moom ba pare ne ko ah yow xam nga ne sa image lii muy laaj, laaj na nga dem voyage ñëwaat, te kooku amatul opportunité sax defar boppam carte d'identité. Nga taxaw ci image am, léeg-léeg mu woo la, nga ne ko ah defal nangam ak nangam, su ma la déggee ci nangam dootoo wax ak man. Mooy nit boo ko taree da nga am loo koy dimbalee ci côté mental. Il faut ñu xam ne moo tax gis nga boo gisee Mansour Ba mi tëgg Franc Eumeu Sène, ñun ay combat am Yoruñu woon communication bi, man Modou Mbaye ak Buur.
Ko
Benn tig rek, waaw.
Non, jàpp ci rek, dama la dafa am lu jàpp ci rek, dafa am lu ma ci laaj, moo tax dafa am lu ma ci laaj ci communication boobu, dafa am lu ma ci laaj.
Baye Ndiaye, soo gisee Baye Ndiaye, man Baye Ndiaye li ma boole ak moom, kaay ma wax la lenn. Dama tëdd benn jour ba ay 3, 1 heure du matin, Abdou Aziz Ala Ndiaye na ma carte téléphone. Dama fa dem, na nga def? Mu ne ko maa ngi fii. Mu ne ma gëj ñooy déggante. Ma ne ko waaw. Mu ne ma suba de dama laa soxla, bëgg laa présenté Baye Ala Ndiaye. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Baye day dugg ci làmb te bëgg naa nga accompagner ko. Muy combat wu Eumeu Sène ak Tapha Tine. Ñu xëy suba daje di forcé ci benn maître bu nekk foofu, jarul tudd turam. Maître bi entendre combat bi, ñu signé leen ñoom ñaar ñëpp, ku nekk dem. Mohamed, su ma nee la keroog bi ñu Aziz Ndiaye boolee mag Baye Alé Ndiaye ba léegi, lépp lu Baye di def lu jëm ci wàllu làmb, actualité, communication bi, amatul lu may laaj Baye, ndax man ni nga ma jàppee rek noonu laa lay jàppee. Te Baye Ndiaye keroog bi ñu jàppee ci côté communication, jël lépp tekki loxo Modou Mbaye, Fadam Bour Gueweul, man li ma war ci jaay combat man dama koy def. Mooy man ni su ma àndeek yow ba ma wonee benn gore, benn un, dama lay won fukki gore. Man ba mu wonee un ne da ngaa nga xam ne yow promoteur bi li mu tëgg làmb lu mu rëy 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 gënu la yow, ndax promoteur bi investir làmb, yow yaa koy jaayal li mu investir. Looloo waral ngay dégg Fadam ak yenn gars yu bëri ci côté problème mooy gars yi dañuy bëgg kuy topp seen ginnaaw, kuy ñëw seen kër, ku leen di fréquenté, ku leen di woo téléphone, ku leen di wax sama courant baa ngi nanga. Man nekkuma ci yooyu.
Ok.
Man ci li ma nekk sama diggante ak Baye Ndiaye mooy liggéey ñu boole ñu dem ba ma gis ci moom ay qualité yoo xam ne nii jafe na nga gis ko ci nit. Mooy chaque jour da lay conseiller, jaaral nii, defar lii, defar sa image, jombale sa bopp lii, nangam ak nangam. Man nit noonu laa koy jàppee. Te Mohamed, man làmb ñëwuma ci ngir tàllal loxo. Amaguma télé nag, mais man li ma gëm mooy communication bi ma nekk daf may wërale àdduna. Li ma gëm ne mooy làmb dinaa ko yóbbu fa kenn mës ta yóbbu. Te maa ngi ciy dégg lu nekk nag, mais je préfère man ma concentré wu ci li ma nekk, gëm suma bopp, daf may gën a lu ma mën a am.
Foofu moom dañ fay taxaw. Baye Ndiaye moom loolu la ma def naa, yaakaar naa noonu la mën a mel, parce que Baye Ndiaye moom daara ja, daara ja tamit nii la mel. Nit ku jaar jaar daara mel ni nga mel, man xam naa ko bu baax a baax. Jàpp naa ne moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, parce que contre Luis Ndiago li mu def, fekk ko ci biir làmb ji, defal ko, waxtaan ak moom ba mu jugaat, wax dëgg Yàlla geste bu rafet la, te loolu dañ ko rafetlu. Ñi dem ci combat ki nga xam ne ni muy Franc ak Eumeu Sène, ñi gis ne communication bi nga xam ne nii promoteur bi def na ko dafa changé ci lu bari. Nu mu demee noonu communication ci làmb ji dañ ko gëj a dégg, dañ ko gën a dégg. Jàpp naa ne biñ ci duggee ba léegi, def naa su ma juumul ci lañ seetlu gars yi gën nañ ñoo focus ci combat bi, mais bu yàgg boobu dañ doon ruumuraat, mais bi ngeen ci duggee yéen, yow mi.
Gaynde yi la àndal, lépp loo mën a gis daa am ay numéro 1.
Ah, loolu dëgg la.
Te Mansour Ba dafa jël communication làmb gi teg ko suñu loxo. Waaw, dafa jël lépp, wax dëgg Yàlla. Làmb ku faa mbër du ko jaay. Làmb ku xaritoog mbër du ko jaay. Làmb kuy dégganteeg mbër du ko jaay. Boo bëggee jaay làmb, làmb ji am impact, doo yow doo gis mbër mi, gisal ay qualité am, mais bul gis sa digganteeg moom. Mooy mbër mi boo communiqué ci moom du am. Léegi man dama jàpp ne yow reporter bi nga xam ne yaay reporter làmb wala communicateur bi communiqué ci làmb, lan nga war a def lu neex mbër mi? Yow luy tax mbër mi yow mu neex mbër mi, lan nga war a def? Mbër mi bi muy fay ko 40 mille, yaay communiqué ci moom, nga dem ba mu fay ko mën a fay ko 1 million, Ngay am looy moytu ci moom. Non, non, mooy mbër mi man dama jàpp ne critique làmb ñi ci gën a réussir mooy ñu nangu critique.
Mais yow Fadam parfois.
Xam nga ne le roi des arènes Modou Lo moo gën a nangu critique moo Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye nangu na critique.
La ilaha illallah, moom Modou Lo le roi des arènes.
Ah Balla, yow de mos nga fay wax Balla Gaye dara mu xaw a mer ci.
Non, déggul, non, critique laa la wax, nga critique ko. Balla Gaye 2 saa yu ko critiqué nii dëgg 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 dëgg. Bu la woowee, xam nga lu mu lay laaj? Lu tax nga wax lii? Modou Lo saa yu ko critiqué dëgg, bu dajee yow da lay mbalak mel ni yow critiqué woo ko. Mooy da ngay xam ne ñii impact bi ak Ama Baldé, Ama Baldé saa yu ko critiqué da lay woo laaj la. Mooy critique ñoom dañ ciy jël ay angle yoo xam ne nii lan moo leen di jëriñ. Il faut ñu xam ne ki nga ëpp sens ci moom nga doomu aadama bu nga boo fekkee ñaar lañu. Xoolal Mohamed, li exemple rek laay jox ci booy yi ci tax nii. Boo amee juróomi xarit ngeen di ànd di yeewoondoo suba ak ngoon, di ànd di reggae, di am ay gel, di dem di reeri jéeg yëpp, ki la ci ëpp lim lay wax lu baax bàyyi ko, du sa xarit. Nit boo ko bëggee doo ko jay. Ki la ci ëpp luy xulool nga xam ne chaque jour boo wàccee yoon mu ne defoo yoon lii nga def nangam, ngay xuloo moom te ngay jubam, jàppal ne kooku mooy sa waay. Ndax nit boo ko bëggee doo ko wax lu ko neex. Nit boo ko bëggee da nga koy xool fii mi nga xam ne nii fa mu war a jaar ca pax ma mu war faa foqatal dugg fa, foofu nga koy moytuloo. Mooy lii problème mu làmb. Mooy man soo gisee samay analyse di métti, mooy ndax man damay làmb source bi dafa may jaral. Moom it xanaa xamoo ñu bëri mënuñu analyser làmb. Waaw.
Tax wax loolu?
Ndax mënoo analyser làmb te xamoo lan la mbër mi mëne ak la mbër mi tëlee. Pour nga mën a xam mbër mi lan la mëne ak mbër mi lan la tële ak kii day bëri ci kele ak contre kele, loolu lu jafe la ci làmb.
Kon ki analyser mbër warut a far.
Non, non, man ñu bëri dañuy dégg ñaan Géejawaay nga dëkk, man waa Géejawaay ñu ci jubóog man bariwul.
Waaw, ñu jógee foofu, ma laaj la ci combat Eumeu Sène, mooy suñu ay dernière question yi nga xam ne nii war nañ ko poser ci combat Eumeu Sène ak kii. Li ma doon laaj mooy importance su combat ban kar Franc làmb ji contre mook Eumeu Sène et ban fan la ko mën a yóbbu ci carrière am.
Ñi gën a naqare daan ci làmb, Eumeu Sène leen daan. Franc combat bi muy bëre mooy Eumeu Sène dafa barkeel.
Mooy lan barkeel? Mooy lan?
Boo ko daanee dégg daal yi.
Kala kala ko daan dégg daal ñaar.
Kan la kan la ñëpp bëgg a bëri?
ñu ko daan dégg
Kan moo ko daan ñaari yoon? Mooy ki ñëpp bëgg a bëri ci réew mi. Li Modou Lo yor, fan la ko jëlee? Boo ma seen yoonam barkeelu toon, Modou Lo du mel ni ci titre roi des arènes. Moo tax léegi damay toog ba jàgg dégg xale yi ñu bëri naan Modou Lo dafa nangam, dafa soxor, Modou Lo daa war a joxe roi des arènes. Moom it xam nga ne Modou Lo lim réussir ci titre roi des arènes bi làmb sosoo ca Mame Gorgui Ndiaye ba léegi, amul benn mbër mu mën a titre roi des arènes ci lii. Xam nga Yékini 17 ans la yor làmb, titre roi des arènes. Modou Lo moo ko gën a réussir ci titre roi des arènes.
Lu tax?
Xam nga ne Tyson nekk na roi des arènes, Modou Lo ko gën a réussir ci titre roi des arènes.
Lu waral loolu?
Balla Gaye nekk na roi des arènes, Modou Lo moo ko gën a réussir ci titre roi des arènes.
Lu tax?
Eumeu Sène nekk na roi des arènes, Modou Lo moo ko gën a réussir ci titre roi des arènes. Bombardier nekk na roi des arènes, Modou Lo moo ko gën a réussir ci titre roi des arènes.
Lu tax?
Ku ci nekk damaa bëgg nga xooli ji bi mu nekkee roi des arènes kan la bëreel. Modou Lo.
Moo nekk le roi des arènes, fekk Eumeu Sène amul combat, fekk Balla Gaye amul combat, fekk Bombardier amul combat, fekk ndaanaanu làmb yi ñu doon wax ay ndaanaanu làmb yëpp amuñ combat. Mu dëpp bàyyi leen fa, ndax ñoo ñëpp xëccoon nañ ci roi des arènes, ñii Tapha Tine, ñëpp ñi gañe ko, ñi ñàkk ko. Modou Lo def retour ne kaay leen ma xool ñetti xale ñan ñoo gën a tàng ci làmb. Ñu ne ñaari kuy yaa nga biir Pikine. Mu dugg Pikine, jàpp Ama Baldé, du ma daan. Ñu ne ko du dëgg. Mu woo Boy Niang ci 52 jours, may ko sens ci diggante bi bëreeg Ama Baldé, daan ko wëlbit këng. Ñu ne ko Modou Lo du dëgg. Mu dem jële gi Siteu mi nga xam ne nii mooy le phénomène de la lutte sénégalaise, moo daan Balla Gaye mi ko daan, mu duma daan. Bu fekkee ne da ngay ut titre roi des arènes bu am impact, ci Modou Lo la teg tànk, ndax moo nekk roi des arènes bi bëri ñetti génération yi bokkul. Ñi fi nekk roi des arènes ñëpp ba ñu doon bëri rek lañ bëri la.
Ma ne duma expert la.
Même Modou Lo moo nekk roi des arènes boo xam ne nii daa jël roi des arènes bi teg ko ci lu am impact. Amul benn Modou Lo ki ci roi des arènes, combat bu mu teg neewuñ ne Modou Lo day ñàkk combat bi. Amul benn combat. Combat Ama Baldé dañu ñëwoon Modou Lo da koy ñàkk, combat Boy Niang dañu ñëwoon da koy ñàkk, combat ak Siteu ñëpp dañu dañ koy ñàkk. Mooy looluy roi des arènes bu am impact ci wàllu làmb. Te man bu doon maay Modou Lo, man damay dem bëri jëkk ko mës a bëri jëkk ci roi des arènes.
Mosoo wax nag lu ma neex.
Làmb Daa dépassé ñaari pas.
Tey nga mas a wax lu ma neex.
Làmb dépassé na ay pas. Nañu jël xale yi ñu boole ko mag ñi, loolu mooy làmb.
Ah, tey de wax nga lu ma neex de, wax dëgg Yàlla, li nga wax sama xol bi sedd na ci. Merci beaucoup. Ba damaa far nag, man moom damaa far, ñëpp xam nañ ko. Waaw, kon baax na. Ma laajal la dernière question bi mooy Eumeu Sène, combat bii mook Franc, fan la ko mën a yóbbu ak lu mu ko mën a yàqal bu daanoo?
Eumeu Sène mu ngi bëri combat bu métti ci carrière am. Waaye mu ngi bëri combat bu Eumeu Sène a ngi bëri combat bu yomb ci carrière am.
Ah, lu waral loolu?
Waaw.
Ñaar yëpp.
Eumeu Sène mu ngi bëri combat bu métti ci carrière am, mais mu ngi bëri combat bu nooy ci carrière am. Moom xam nga ne Eumeu Sène bi jógee këram dimanche di ñëw stade, Eumeu Sène Modou Lo la daanoon, Eumeu Sène da ko war a fàtte. Eumeu Sène, Franc mi moo duggoon Pikine daan say rek, Eumeu Sène da ko war a fàtte. Eumeu Sène daa war a bëri ci combat boo xam ne nii day mel ni ci carrière am mu ngi doog a bëri, waaye combat bi muy bëri combat stratégie lay war a bëri si. Moom it mos a gis Eumeu Sène bu arrière ci làmb. Eumeu Sène dimanche war naa jël ñaari avertissement ci arrière bu bëggee daan Franc. Waaw. Mohamed, xale bu amee doole, am résistance, am mënin, li ëpp liy conditionné dooleem ci mental la nekk. Te boo mënta yàq mental bi rek, mën na koo yàqal yoonam. Te li gën a garaaw ci wàllu làmb fii laa la ko waxee nga téye ko. Eumeu Sène a dàq bëri Sénégal, waaye fi mu jëlee Franc daa métti ci carrière am.
Fu mu ko jëlee?
Mooy ki nga xam ne muy njiitu Franc daa daan Eumeu Sène ñaari yoon, te Eumeu Sène rêvé pour bëriwaat ak moom. Franc moomu tëj ji ci côté communication, Modou Lo du ko yónni Pikine ni ko fépp ma jaaroon biir Pikine jaarat fa. Eumeu Sène combat bi muy bëri combat mental la war a doon. Mooy Eumeu Sène boo xam ne warta ñëw pour reyante, nekkul Eumeu Sène boo xam ne daa war a ñëw pour jihaad. Non, non, combat bi muy bëri combat bopp la. Mohamed, Eumeu Sène ci combat bi ci yoon daa war a bëri Franc lu romb 5 minutes. Waaw.
Kon jàpp nga ne lan mooy mën nga ñoo analyser explosive Franc ak expérience su Eumeu Sène?
Franc bëri ba bëriwul.
Bëri bi bëriwul.
Waaye moom rek moo doon Franc bëri ba bëriwul, waaye moom rek moo doon Yékini ci làmb.
Non, bëri ba bëriwut mooy lan? Mënut a bëri.
Déedéet.
Franc mënut a bëri.
Ba tey déggu góoma de, Franc bëri ba bëriwul.
Mooy lan?
Waaye moo doon Yékini ci làmb.
Mooy lan? Bëri ba bëriwut mooy lan? Lan nga bëgg wax foofu?
Franc bëre ba bariwul, waaye moo doon Yékini ci làmb, surtout daan la jàng.
Waaye faram fàcceel ñu loolu, ñu dégguñu wala.
Waaw kay, mooy Franc doo ko dégg mu daa muy def spectacle ci làmb. Analyser combat bi dinaa ko wax, waaye waxu.
Waaw, continuer.
Léegi pexe yi moo tax Eumeu Sène chaque jour, Eumeu Sène combat bi waru ko bëri fuggu, ndax dama xam Eumeu Sène, Mohamed. Eumeu Sène bu ñëwee nekk à l'aise, bëri ci stratégie, bàyyi yaramam. Franc bu dee yónn jóg mu génn ci surface boobu, lewaatoo benn benn, bu Franc ne yónn mu dugal ko gauche. Kon il faut Eumeu Sène essayer coup boo xam ne nii Eumeu Sène daa war a essayer tuuti Franc, te Franc du fayu. Xam nga lu Eumeu Sène war a bëri ak Franc? Mu Eumeu Sène avant moo def runkum ak Franc, daa war a gis orgueil bi Franc ñëwee ci kawam. Lamb laa lay wax.
Fadam, analyse ñu psychologiquement ak physiquement ci ñaari mbër yëpp.
Jour signature bi bu nekkoon làmb ji, Franc day daan Eumeu Sène.
Lu tax nga wax loolu?
Mooy jour signature bi.
Lu tax?
Nekkoon jour làmb ji, Franc dina daan Eumeu Sène jour làmb.
Lu tax nga wax loolu? Foo ko teg?
Ndax jour boobu noonu Eumeu Sène daa préparé combat bi ci diiran bi waa Parcelles def Pikine. Xam nga ne Eumeu Sène meilleur combat bu mu daj coono ci carrière am mooy contre Franc. Moo tax boobu ba léegi maa ngi koy annoncé waa Pikine, mooy Eumeu Sène waru daj yenn coono ci semaine bii. Semaine bii semaine bu Eumeu Sène war a def ay massage, noppalu la. Moom man xam nga ne làmb mbër mu la ëpp fraîcheur ci géew am na mille chance pour daan la. Waaw. Ma limal la ñetti combat wala ñaar.
Ñu ngi déglu.
Liss Ndiago, Ada Fass, kan moo ëppoon fraîcheur ci biir jour làmb ji?
Ada Fass.
Balla Gaye, Siteu, kan moo ëppoon fraîcheur ci jour làmb ji?
Waaw, Siteu.
Làmb laa lay wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dernière question bi mooy kan nga yaakaar ne ni public bi moom la jox favori?
Tey dafa am benn angle bu ma gis.
Mooy ban?
Ci Franc. Mooy open press am. Xaar, nekkite pas.